Onze billah bismillah ina wala yàlla. Di sant sama waa koñ bépp, di sant suma waa koñ, di leen sant, di leen gërëm, di sant suñu waa kër Sukay Ba, di leen sant bu baax.
Mooy sa ñaata combat?
Jooy gaan mooy six combat sept.
Waaye mbër nag waxal ak ñi lay seetaan, waxal ak say soppi ma ñëw.
Jooy gaan bi mooy sept combat doo defet.
Sa xol dafa fees.
Alxuraan.
Jàmbaar la.
Ñooy sonn si man, billaay walaay.
Gaan bul jooy gaan. Def loolu.
Jooy waaye mbër bul jooy. Moom lu ko naqari ndeysaan.
Kii champion la. Billaay wala dañoo manqué jàppale. Barki maam Seera dañoo war a jàppale. Kii koñ ba moo fay mbër. Barki Seydina Mohamed. Na gars yi génn jàppale booy bi. Kii xolam su ko fi yàlla.
Ku la jàppalewul tey dina la jàppale suba yow
Seera Fall day doon roi des arènes. Kii ko yàlla fayee xolam day doon Kii champion la.
Mbër waxal ak say supporters.
Barki Seydina Mohamed.
Waxal ak say Lan la looy jooy?
Na ko gars yi jël nag. Santal yàlla gaan.
Yaa ngi sant ñëpp.
Jaalal booy yi. Jaalal booy yi gars yi.
Metti quoi. Mais maa ngi sant sama waa koñ, di sant suñu waa kër. Waaw, di jiital nuyoo bi, di ko jiital si waa si Sukay Ba, di ko jox lépp, moom may jàppale si lépp. Ay ñoom xari, ñoom ngóone, parce que alxuraan mooy ñooñu ama seen fay. Billahi.
Bi mooy sa ñaata combat, sa sixième combat.
Bi mooy sama sixième combat.
Ñaata victoire?
Quatre victoire, mais jàppale bi moo des. Mais Laye Less Pro maa ngay sant bu baax a baax, moo ngi siy def lépp lu mu mën. Maa ngay sant bu baax a baax, di sant waa poste bépp, waa poste Thiaroye. Waaw, sama place ñëpp, sama place bu mag fa la nekk, sama nijaay ñëpp fa lañ ne, ñoom Xaarim Kewe, ñoom ñëpp jàmbaar yëpp maa leen di bëggee. Dem naa fa ñu jégati seen doole jox ma, ñoom ñëpp maa leen di bëggee, di leen bëggee lu baax a baax a baax. Sama waa dëkk bëggoon nañoo ñëw mais dañoo am gànd. Waa Kiñaawur, waa Kiñaawur maa leen sant bu baax a baax. Waa Popenguine.
Léegi foo jëm?
Sama yaay xarit maa lay sant bu baax a baax. Sama yaay Ndayas maa lay sant bu baax a baax. Bu baax waa Ndayane Mouhamed sama tooma maa lay sant bu baax a baax.
Mbër bi de mi ngi jooy rek. Mbër bi mi ngi jooy rek moom. Maa seet Habib. Ndeysaan grand combat yi noonu Abou Ndiassé ak Ndigal ndeysaan. Ndeysaan Abou Ndiassé. Abu gars yi ñu ngi laaj sa numéro de.
Jox leen ko.
Waxal.
Ne leen numéro bi 77 la. 745 32 31. 77 745 32 31. Bàyyi leen ko ci commentaire yi, bindal leen ko fa, jox naa la ndigal. Yow suñu séeri nga.
Abu dimbali waay Abu. Abu wuy ma. Abu ma la jël si interview kon de.
Jël si waa, jël si ma léegi yow jël si ñu rek.
Kii du nit quoi. Ndeysaan le 16. Waaye tey Ama Baldé Franc.
Dañu waxante. Teel a dégg Njaay Njaay.
Non de xaw luñ dégg Njaajaan Njaay mooy dañoo sorante.
Dégg daali Masaya ak Bali tey.
Dañoo sorante.
Xam nga.
Ñu jàkkaarloo waaw.
Waaw, ah ko doy la ko ci xeex bi yow ba léegi.
Sant am.
Yow doy la ko si njos ba léegi.
Bila de.
Yàlla seytaane xeb dolli.
Maa bëggoon ñu xeex.
Yàlla seytaane xeb dolli.
Maa bëggoon ñu xeex si suñu kanam.
Bañaa xeex, dañuy xeex kay.
Ah, dañuy xeex.
Ah, yow jour combat.
Waaw.
Xeex kay dina amaat.
Mais combat bi du yàgg.
Ah ah.
Ah. Yow laay waxal.
Ah, lu ma ci xam.
Mais combat bi da ngaa samp niil moo ma jaaxal.
Kon combat bi.
Waaw, luy loolu. Abu wala affaire bi leeragul.
Wa lamb la rek ndeysaan. Xamal Xamal.
Da ngaa samp niil.
Sefa nee na jàmm la woote de.
Man lamb ji jàmm laa ci woote. Na yàlla def jàmm ci réew mi.
Abu tey da ngaa samp niil.
Defal ko ñëpp taw féex.
Abu tey samp nga niil.
Bu la 16.
Ama Baldé Franc.
Bu la 16 sa ngoon.
Ama mi ngi féete gauche.
Le 16 sa ngoon.
Franc féete à droite.
Bu subaa ca ngoon.
Ñu ngi lay Kenn ki cokkaas na kenn ki.
Lu waay wax na ca dellu. Lu waay wax na ca dellu.
Cinq appuis am na.
Lu waay wax na Lu waay wax na ca dellu.
Quatre appuis am na. Ndeysaan ñu ñëw ci grand combat bi. Ndeysaan Ama Baldé Franc, kenn ki day daan kenn ki, kenn ki ñibbi kenn ki, kenn ki ñibbi Parcelles, kenn ki ñibbi Pikine. Mu jeex.
Kii day ñibbi Parcelles, kii ñibbi Pikine, kenn ki day ñibbi Parcelles, kenn ki ñibbi Pikine. Waaye ndeysaan Baye Ndiaye encore une fois ñu ngi koy féliciter, di leen wax duplex bi vous pouvez le regarder en direct sur Kewel Info. Li ma wax nag boo leen ko xamul mooy mën ngeen koo regarder en direct sur Kewel Info, barki yonent bi. Waaw, di ko am live and direct, di am Ama fii, di am ki nga xamante ne moom mooy Franc fii, di am Baye fii, di am nag toute équipe bi nga xamante ne tey ñoom ñoo accompagné xam nga duplex bi, ku ci mel ni Lamine, Modou Mbaye, Bour Géwal, Fadam, Alaaji Baye ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Ibrahima Faye Beuz. Waaw waaw waaw. Waaye ndeysaan Ndigal ak Abou Ndiassé mbokk yi ñoo nekk ci digg géew bi, ñoom ñooy présenté wu. Ndeysaan ndeysaan une minute de silence mooy fukki lixlaas ak benn ko gën. Yal neen Yàlla yërëm taxaar leen àdduna firdawsi. Yal na àjjana doon seen kër, yal na àjjana doon seen noflaay. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def ci barke yonent bi. Une minute de silence, tubaab bi dañuy nax rek, ñu defoon fukki lixlaas ak benn moo gënoon. Xam nga lii matul une minute, ay seconde la. Waaye ndeysaan Soro Malick, Soro Malick ba tey kon li ma wax rek, dafa nekk moom Soro Malick balaa combat bi wala ñu ñëw ci combat bi ba pare, nañ dem ci combat bi. Ndeysaan Abou Ndiassé numéro 2 ak Ndigal la mbokk yi, muy grand combat de la soirée, journée Alpha Production. Waaye mbokk yi ndeysaan kenn fàtte journée Dieye Production, Mbengue Mboro ak ki nga xamante ni moom mooy Karbala. Arbitre bi sifflé na, il fait 19h37. Abou Ndiassé numéro 2 mbokk yi ak ki nga xamante ni moom mooy Ndigal. Ndigal mbokk yi moo ñu wan kanam, Abou Ndiassé moo ñu wan ginnaaw, mi ngi def ay déplacement. Abou Ndiassé Ndigal, Abou Ndiassé Ndigal, Ndigal mi ngi koy topp, mi ngi koy topp. Abou Ndiassé mi ngi jat, mi ngi jat, mi ngi jat, tifli na taf ci kanam gi. Ndeysaan ñi ngi lewtoo. Abou Ndiassé mbokk yi moo ñu wan ginnaaw, Ndigal moom moo ñu wan kanam, ñu ngi lewaatoo. Abou Ndiassé Ndigal, Abou Ndiassé Ndigal, ñoom ñaar ñëpp ku ne tëgg nañ suuf, dañoo neexoo, waaye Ndigal moo xaw a sut tuuti. Abou Ndiassé Ndigal, Abou Ndiassé Ndigal, luy xew? Abou Ndiassé Ndigal, ah Ndigal cokkaas na, ah Abou Ndiassé cokkaasoon na, Ndigal rëpp, waaye ba tey dara xewagul. Ndigal Abou Ndiassé, Ndigal Abou Ndiassé, ah jël na tànk ba, lay laxi la la. Abou Ndiassé Ndigal, Abou Ndiassé Ndigal. Mais Abou Ndiassé ni muy bëree man nongolo la may jox de, dafa maa xaw a nuroog nongolo. Abou Ndiassé Ndigal, Abou Ndiassé Ndigal, oh Abou Ndiassé Ndigal ñu ngi bëree suuf, luy xew? Laa ilaaha illallaah, Abou Ndiassé daan na Ndigal. Oh Abou Ndiassé daan na Ndigal, bopp ba laal suuf, vite fait et bien fait. Ndeysaan mi ngi noonu mbokk yi, journée Alpha Production la fii ci arène nationale, grand combat bi nekkoon Abou Ndiassé ak Ndigal.